Bi may ñëw léegi, dama am mbokk mu ma doon waxtaanal, ma ne ko sëñ bi kat am na ci xasida yi boo xam ne bii wax na ci waxi ndox, ndoxum Touba mi, ñaan ci Yàlla ni maa ngi lay ñaan nga yóbbul ma ndox mu dem Touba, ndox muy wal ba yegg Touba. Mu ne ma kooku day Matlabul Fawzayni la. Ma ne kon nañu sant Yàlla ngir bu ñu Yàlla dimbalee, xëy na ñaan yooyu sëriñ bi ñaanoon, Yàlla mën nañu ko yombalal, ndax daanaka tàmbali nañu ko. Ndax alxames bii ñu génn ca Dakar la ñu signé accord yi njëkk ak société yi nga xam ne ñooy jëlee ji ndox mi foofa ca Lac de Guiers indi ko. Dafa am boo xam ne mooy branche li ñu tuddee branche principale bi. Liggéey yu mag la nag, ay autoroute lañ ko tuddee, autoroute um ndox. Maanaam tuyau yi ñu ciy def, bu ci nit taxawee dana ci mën a taxaw, ndax dana def 3 mètres jëm 4 mètres ci diamètre bi, ndax yaatuwaay. Moo jëlee ndox mi foofu yóbbu ko ba Dakar, Thiès ak Mbour ak foofu yëpp am ko. Waaye dañ ko tëggee noo xam ni bu ñëwee ba fii ci booru Pekes, ci la ñu koy defaat beneen yoon boo xam ne moom lañu ciy branché, mu ñëw fii ci Touba. Boobu dina toll ci 60 kilomètre ak 5. Moom mooy ñëw fii ba yegg si Touba. Bu yegsee ba ci buntu Touba, incha Allah, fii la ñuy def usines yi nga xam ne ñooy defaraat ndox mi, togg ko, segg ko, defar ko ba muy ndox mu ñu mën a jëfandikoo, maanaam usine de traitement ndox. Su ko defee, Touba fi mu nekk, réseau bi fi ndox mi di jaar mooy bokk na ci li gën a indi jafe-jafe ci dëkk bi, ndax réseau bi dafa bëgg bëri ay dagg-daggee yoo xam ni moo tax ndox mi di siit ba forage yi fi nekk ko su néew sax, loo ci pompe rek dafay dem. Foofu nag la ñuy tàmbalee. Fi mu ne, bu ñu paree yii ñuy def, te dañu wax entreprise yi koy liggéey, fii ak 6 weer jëm 8 weer, lépp luñ ciy def ci gëstu ak étude dana jeex. Moo tax ñu ngi koy natt fii ak mois de juin bi ñu jëm 2025 mu jeex. Waaye bu ñuy tàmbali di jóge ca Lac de Guiers fii ci Touba, liggéeyam dafay tàmbali bu soobee Yàlla. Dañ koy tàmbalee nag ci réseau bi. Réseau bi la ñu bëgg a soppi ba mu jeex tàkk, ñu def ko réseau bu bees tàq, bu moderne nag, boo xam ne bii lépp daal dafay bees, méngoog jamono. Waaw, gis nga fi mu ne sëñ bi la ñuy def Dakar ak ci dëkk yu mag yi, ci tuyau ni mu dayoo bi, technique bi ak lépp, moom la ñu bëgg mu am fii bu soobee Yàlla.